Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañ ñu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek génnuk àdduna kii di Aziz Dabala nag. Canal Plus daat nañ koy waxtaanee ñeel nag ñaari faat bakkan yi nga xamante ne rek moom la ñu faatoon foofu ca diwaan Pikine Technopole, te fecckat bi di Aziz Dabala ak jarbaatam bi nag di Wali, ñu gën koo xam nag ci turu Boubacar, daal di ci ñàkk seen bakkan. Mu nekk reportage bu mag boo xamante ne rek Canal Plus jot na ko def ci boobu les sujet, jot na duré ci lu toll ci 70 minutes. Ñu daal di koy dippee nag dernière danse tragique bu Aziz Dabala. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobu les xibaar nag, def nañ ci ab papier bu am solo bi nga xamante ne rek yaayam ji daal dinay wax naqar bi nga xamante ne rek jot na ko dund nag ci génn ko àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy doomam bi di Aziz Dabala. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci retour au Sénégal bi nga xamante ne rek kii di Marème Faye Sall defoon na ko. Boobu les voyage nag daal nañ ci indi ay leeral. Moom première dame ba woon nag, jamono ji ma ngay dund ca diwaan bu Maroc, ginnaaw nag ba jëkkëram bi nag wàccee ci bopp nguur gi nag. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ancien première dame bu Sénégal ci atum 2012 jàpp 2024, jamono ji nag daal di woon nay amal ab tukkib nemmeeku ci réew bi di Sénégal, ci capitalu Sénégal di Ndakaaru, ñi ki semaine bee ñu génn nag. Les Échos moom moo daal di xam ne rek boobu les xibaar ni ki tey ci altine ji moom 20 fan ci weeru janvier ci atum 2025. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañ daal dafa ñëwoon doon jàll ci rek njaboot gi nga xamante ne dañoo daal di faatule. Ba tey journal bi ma ngay daal di xam ne rek mu nga dooree ca diwaan bu Castor, fi nga xamante rek moom mooy ca kër Siley Si mi nga xamante ne rek boobaa léegi ay fan la dëddu àdduna. Ci biir mu mel nag, kii di Marème Faye Sall daal nay wutali rek kër député takku wàllu bi di Fat Bintou Mbacké mi nga xamante ne dafa ñàkkoon waajuram. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne daal nañ koy am, moo dina nag def na boobulee njaal laata rek muy delluwaat niki aljuma rek, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobule xibaar. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy daal di desandi rek ci mbirum kii di Farba Ngom. Jamono ji nag ay farandooram, rawatina nag doléance bi nga xamante rek membre commission ad hoc daal di woon nañ koy def, daal nañu am nag li nga xamante ne moom mooy satisfaction boobu les commission nag ñu dëppee ad hoc ca Assemblée nationale, nga xamante ne rek moom la ñu joxoon nag dossier ngir mu càmbar bu baax nag li nga xamante ne moom moo ñeel demande levée immunité parlementaire bu Farba Ngom, maanaam xaawi malaanu kiiraayam nag. Jamono ji lu toll ci 11 membre rek jot nañ boobule dossier d'accusation niki altine tey jii mook 20 fan ci weeru janvier. Les Échos mi joxe boobule xibaar nag niki week-end bi daal dinay dëggal ne rek boobule xibaar daal dinañ koy fësal niki tey ci suba ji. Ba tax na nag journal bi ma ngay daal di xam ne boobule réunion nag niki altine niki ajjuma bee ñu génn lañ ko doon amal ak ñenn ci ay membre commission yi nga xamante ne rek ñoom ñoo defoon réclamation ci boobule dossier. Waaye nag ne nañ daal dinañ xool rek lan lañ ca mën a servir, comme ni ñu ko source bi xamlee. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.